Sénégal seen yëfu maa tey yi ñuy def, man loolu moo ma jommal ci réew mi. Manifestation am na, koo xamante ne nii demul ca manifestation bi place de l'Obélisque lañ ko woote, demoo place de l'Obélisque, lu dul yow da ngaa dem liggéey, wàcc, yéeg sa taxi di ñibbi, ñu fekk la ca taxi ba, jàpp la, yóbbu la ca prison ba, dugal la ca prison boo xamante ne nii metti metti gi mu metti kenn xamul ni mu toll. Prison ba tàng na, prison ba nit ña bëri nañu, benn néeg 200 et quelques personnes ñu nekk ci benn néeg boo xamante ne ñaari douche la am, ndox mi day manqué, lekk ga dara baaxut, te lekk ga def nañ ca comprimé, mën ngay toog semaine doo dem douche. Loolu noonu moom sénégalais yi war nañ ci jóg wax ci de. Prison ba daal bépp xeetu mettital goo xelaat rek mu ngi ca prison ba. Lii moom sénégalais yi war nañ ciy jóg. Man bi ma jógee ci prison ba ba léegi nii sama yaram bi metti gi muy metti ëpp na. Sa Ndiogou, yow moom comme ab patriote nga, Sénégal moo la ñor, te aussi nit ku baax nga. Man maa ngi lay ñaan ci raay mu sedd yi, raay mu sedd yi daal bëgg naa nga may ma ci benn, parce que man depuis bi ma jógee ci boobu affaire yi ba léegi nii sama yaram bi dara baaxatu ci, léppay metti, sama yaram bi tàngoor bi jàpp na ko, picc yi kenn xamul lan laay niru instant bi nii, maa ngi sonn ba bëgg dee. Lii nag bëgg naa message bii nii ngeen jàll ko Ousmane Sonko. Te aussi waa prison bi ñu demee bay génn, ñun chambre 10 lañ nekkoon, ñun sept personnes ñoo fa nekkoon. Sept personnes yi nekkoon chambre 10, coono boo xelaat rek daj nañ ko ak chambre 9. Waaw, yow da ngay nekk koo xam ne nee nañu yow manifestation lañ la jàppee, yow manifestation boo xam ne lañ ne moom lañ la jàppee, yow yoroo xeer, yoroo lu xeetoog arme loo xam ne da ngay def manifestation ba ñu war la ci mën a jàpp, amul. Ñu jàpp la dem boole la ak ñoo xamante ne nii dañuy nekk ci prison bi, ay raykatu nit lañu woon, wala jaaykatu drogue, wala tuxkatu yàmbaa. Ñu dugal la ci biir, gars yi di la tux cigarette bi, kenn xamul cigarette bi, da ngay toog fu nit ne, fu nit neex waaye rek mu taal ab cigarette am di la ko tux. Xam nga loolu jaaduwul. Yow doo tux, xamoo luy tux, bëggoo tux, kenn ku nekk yor sab cigarette di mëy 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 mëy. Yow da ngay dema dema dem ba yow daanaka rek mujjee nekk ab tuxkat sax mooy mujjee gën, wallahi lazim léegi.
Mi ngi noonu Alaaji, benn ndaw la ci ndaw Sénégal yi boo xam daal bi ñu ko jàppee torturé nañ ko fa ca na mu waxee. Gannaaw ba den dund na fa aw yaramu metti woo xam ne daal faaw nga jàppale ko ci raay mu sedd nga ci solution, ndax yaramama ba mu fa jógee ba léegi dafa yàqu, Alaaji.
Waa ji moom.
Waaw.
Waa ji moom il faut ñu may ko raay mu sedd. Waa ji moom il faut moom mu ñëw ñu jox ko benn raay mu sedd, parce que li mu wax nii moom wax dëgg fa Yàlla. Dinañ ci jàpp jox ko raay mu sedd moom. Mais nag wax dëgg fa Yàlla nag li mu wax nii moom, ah, ni ñu ko jàppee. Loolu nekk na loo xamante ne bi tamit du doy waar.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que moom dafa mel ni kii la yor wala.
Kan?
Yor taxi wala da doon dox di dem.
Da doon dem.
Dox di dem yoonam.
Waaw.
Ñu jàpp ko ci
moom demul ca manifestation ba, bokku ci.
Waaw.
Man dañ ko ramassé.
Waaw, comme que maire yi ñoom ñooy dox ci seen buntu kër ñu di leen jàpp. Loolu kay bu lii amee kañ bu mu bett kenn. Amee day def bu ñu ko jàppee Géejawaay muy dox. Yow kay fi mu toll nii attention, dox rek danger la. Fi mu toll yow fi mu toll nii traversé nii rek mën nañ ah dafa nuru ni yow ni ngay doxee nii.
Waaw, pétrole.
Ah, gisoo kay maam Dia Fa ah procureur de rek ah sol trait, ah sol trait, trait ngénte ngénte trait, ah no sore kii.
Waaw, mais Alaaji, mais loolu ñuy tonk procureur bi nan lay waxee?
Yaa mu sol trait, ah trait nan ngay sole trait dem ngénte, trait ngénte dugal trait. Bu dee ngénte militaire lay dem nag, Mame Diarra Fam dana ko wax na ko bu dee ngénte militaire lay dem nag du ma sol trait.
Li mu wax yenul maanaa.
Non, mais mën na dem ngénte militaire.
Alaaji, trait ak ngénte.
Ngénte militaire mën na sol trait.
Mais day fekk nga nekk militaire.
Maam Diarra daal da ko war a wax ne ko te ngénte militaire laa doon dem.
Kon Maam Diarra dañ ko alawti ko mu ni ngénte laa.
Waaw rek yam rek ngénte laa jëm, ah trait. Dañ koy topp rek mu ne ngénte la jëm léegi nag ah sol trait dem ngénte.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ngénte yow solo ndoket solo kii solo tay baas naan ngénte trait. Doy na waar barke Yàlla.